أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim ñu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nu ngi koy ñaan mu may nu ñu yendu ci jàmm. Ba tey ñu toll ci darsu fajar yi, tey ñuy waxtaane mubtilaatu tayammum, luy yàq tiim. Mbokk jullit yi, ñu yëg ne tiim li koy yàq ñeenti mbir la. Ba ca jiitu mooy yabtulu tayammum wa yanquduhu umuur. Dana yàq tiim, dana ko fecci, dana ko toj mbir yi. Yooyu ba ca jiitu mooy kullu ma yabtulul wudu minan nawaqid, lépp loo xam ne dafay yàq njàpp, ca lay toj njàpp. Mbokk yi, loolu di yàq njàpp day yàq tiim. Lépp loo xam ne ab jullit bu ko defee njàppam yàqu, na yëg ne loolu su tiimee def ko, tiim ba yàqu na. Ñaareel bi mooy wujudul ma baada faqdihi, amul ndox, ndox teew ginnaaw ba nga ñàkkee ndox mi, ndox am. Ndax kat tiim la mu doon wuutu mooy ndox. Kon su ndox amee, la ko wuutu woon yàqu na, tiima ko wuutu woon, kon tiim toj na. Kon ñaareel bi ci liy yàq tiim mooy amul ndox. Dama yeewu wala ma yendu aw ma ndox, ma tiim julli. Su ndox amaatee ci diggante bi, naa yëg ne yeneen waxtu ya des dama war a jàpp julli ji, wala bu doon sangu la, dama war a sangu julli ji. Mbokk yi, jëlee nañ ci hadis Abi Zar radiyallahu anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduna ne pàkk bu set bu laab mooy laabug jullit su amul ndox. Su amee ndox, na fexe ndoxam yaramam bi laal ndox moomu. Waaw, su amee ndox na fexe bu doon sangu mu sangu, bu fekkee dafa waroon jàpp mu jàpp, mu waajal waxtu yi nekk ci kanamam. Mbokk jullit yi, ñetteel bi mooy alqudra ala isticmaalil ma, am kàttan mën a jëfandikoo ndox mi. Ku fekkoon ne dafa feebar mu wér, léegi mën naa jëfandikoo ndox mi, ah aca bismillah. Dafa ragaloon sedd bi, léegi sedd bi deñ na, aca bismillah. Dafa amoon lu mu ragal, loolu léegi dem na, mu am kàttan mën a jëfandikoo ndox mi. Saa yoo amee kàttan mën a jëfandikoo ndox mi, tiim yàqu na. Su fekkee ne ku feebar la, su laalee ndox feebar bi day yokk wala day yéex a wér, léegi yooyu ngant yooyu deñ na, ah ndox am na, aca tiim yàqu na. Léegi kenn dootul tiimati, dañuy sangu wala ñuy jàpp. Ñeenteel mooy arriddatu. Arriddatu mooy murtad, génn ci lislaam. Mbokk yi, ku génn ci lislaam, waxuma la ne sa tiim moo yàqu, waaye sa diine ci boppam moom moo yàqu. Ndax murtad ci lislaam la la génne, te boo génnee ci lislaam sa lépp yàqu na, say jëf yàqu na, ya nga amoon yu njëkk ya, njàpp ma bokk na ci, sangu ga bokk na ci, koor ga bokk na ci, julli gi yàq bokk na ci. Kon tiim waxi noppi. Ku murtad Léppam moo yàqu, lépp Yàlla dootu ko nangul dara, mooy génn ci lislaam. Looloo tax yenn saa yi war nañuy bàyyi xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg doomu aadama wax kàddu goo xam ne génn na ko ci lislaam, léeg-léeg doomu aadama jëf-jëf joo xam ne génn na ko ci lislaam, léeg-léeg doomu aadama dugg ci giraawaali goo xam ne génn na ci lislaam bu yàgga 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 yàgg. Mbokk yi, kon ñeent yi dafay yàq tiim. Wax nañ léegi ba ci jiitu mooy lépp lu yàq njàpp day yàq tiim. Su ndox amee tiim yàqu na, ndox amul woon léegi ndox am na, tiim yàqu na. Dama mënul woon jëfandikoo ndox mi, aw ma woon kàttan pour jëfandikoo ko, léegi am naa ko. Génn ci lislaam dafay yàq tiim. Ba ca tegu mooy ndax mbokk jullit yi, benn tiim mën nañ cee julli waxtu yu baree bari, wala benn tiim bu ne waxtu wu nekk da ngay tiimaat pour julli. Loolu boroom xam-xam yi yàlla na nu leen Yàlla fayal, nekk nañ ci ñaari wuute. Ñenn ñi ñu ne comme ku mel ne Sinqiiti ci téere mu tudd Adwaa'ul Bayaan, ba muy firi aaya suratul Maa'ida ba, mu ne dana dagan ci kii julli mu tiim, mu daldi ciy julli ñaari farata. Benn tiim dagan na nga julli ci ñaari farata. Mu ne loolu ak yeneen sax wala ay farata yu baree bari, ku mel ne imaam Sinqiiti moom nangu na loolu. Mbokk yi, te la fam ko jëlee mooy benn riwaaya ci imaam Ahmad wala ñaari riwaaya ak Xasanul Basri, Abu Hanifa, Ibnul Musayyab ak Zuhri. Waaye Malik ak Shafii ak lenn ci seeni ñoñ dañoo nangu ne ñoom benn tiim kenn du ci julli lu dul benn farata. Ku mel ne imaamu Nawawi saxal na loolu, Ibnul Munzir, Ali Ibnu Abi Talib, Ibnu Abbas, Ibnu Umar wa Shafii ak Naxa'i, Qataada ak Yahya al Ansari ak Lays, Ishaq, ñi ñëpp ñoom dañu ne benn tiim benn julli nga ci mën a julli. Ku nekk nag indi nga say dalil ci ñoom. Ala kulli haal, doomu ndey mbokk yi, lu ci waay mën a def baax na. Su fekkente ne waxtu wu nekk danga koy tiimal julli baax na. Su fekkente ne benn waxtu yu bari mën nga kaa jullee ak benn tiim baax na. Lu ci waay def ci ñaar yi dagan na. Am nga dalil boo ko teg, am nga delluwaay boo ko xam ne sës nga ko fa. Moo tax su ko defee doomu aadama bi moom mooy tànn ñaar yi bu ko ci soob mu def. Su fekkente ne suba danga koy jagleel tiimam, tisbaar nga jagleel ko tiimam, tàkkusaan, timis, gee, ala kulli haal dagan na. Su fekkee ñoom ñëpp mën nga leen a jullee julli suba, Yàlla may na la wér googu nga jullee ko julli suba, wala tisbaar bi nga julli ci tàkkusaan, wala tàkkusaan bi nga julli ci timis, wala timis bi nga jullee ko gee, dagan na. Ndax kat bu ñu fàtte ne Yàlla moo ne bu ngeen amul ndox tiim leen. Te mbir bu fekkee dafay wuutu mbir, day man la la muy wuutu manoon, day man la la muy wuutu manoon. Su ko defee buntu la boo xam ne boroom xam-xam yi yaatal nañ ko, jafe-jafe amu ci. Lu ci waaye tànn ci def ko ci jullee benn tiim ay julli yu bari, wala jullee julli gu nekk ak tiimam ci waa ji nga xam ne am na ngànt ba war a tiim, loolu yaatu na. Ñu ñaan sunu boroom, boroom màgg gi, boroom kun fa yakun, jalla jalaalu wa azza kamaaluhu, moom sunu boroom yal na nu dëgëral, yal na nu kàttanal, yal na ñu bàyyeeg sunu xel, wéral ñu, may nu kàttan ba dars yi ñu bëgg di jottali mbokk yi fajar gu nekk, mbokk yi di ko jot. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, ñu nag ñoom ñëpp, Yàlla tabaraka wa taala boole ñu yiw yi àdduna ak alaxira, fi dunya wal axira. Di ziyaare mbokk jullit yëpp, di leen jéggalu, di leen baalu àq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.